Xamle Sëriñ Mbàkke Soxna juróom-ñetteelu xaaj. Ndax xamoon nga ne askanu Pari Njaay wi nga xam ne dañoo siiw lool ci alxuraan, ràññeeku lool ci ak mbaax, mas nañoo andi seen ñeenti doom yu jigéen ci sëriñ bi, ne ko sëriñ bi ñii daal dañ la ko bëgg a féetale ngir ñu mën a am leer yu bàyyi ko ci yow, nga àttewoo ci lu nu la neex, ndax sa deret ak suñu deret lañ bëgg mu jaxasoo. Muy kiñ naan soxna Absa Njaay ak soxna Faati Gay Njaay ak soxna Aminta Njaay ak soxna Wulimata Njaay. Sëriñ Tuubaa jël soxna Absa Njaay jox ko sëriñ Mbàkke Soxna, mu am ci sëriñ Moodu Absa mi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa njëkk a am ci turandoo ci askanu Maam Balla. Wëlbatiku jël soxna Faati Gay Njaay joxaat ko sëriñ Mbàkke Soxna moom maam Abdul Xaadir moom maam Balla Aïcha, mu am ci sëriñ Omar Mbàkke ak soxna Daba Mbàkke mi mu tudde soxna Roqaya Mbàkke moom maam Mor Anta Sali, tey waajuru sëñ Mor Roqaya Buso. Jël soxna Aminta Njaay jox ko sëriñ Mbàkke Buso, mu am ca sëriñ Maxtaar Buso Aminta Njaay. Jël soxna Wulimata Njaay jox ko sëriñ Mbàkke Kanni, mu am ca sëriñ Ibrahima Buso ak soxna Ajara Buso ak soxna Xadi Buso. Loolu di relation bu rafet ak wane ne ñii ci moom lañ bokk ci askan ak ci pas-pas, ndax biñ ko waxee dañoo bëgg sa deret jaxasoo ak sunu deret, dafa jël ñii ma wax léegi jox leen ko ngir xam ne mook ñoom lenn lañ ci ak mbokk ak ci lépp.